Télé bi moom sunu télé la, seq nu ko kenn.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, yokku kàttanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, tem ànd kook mbooleem jabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, mbooleem kilifa diina yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Noonu la ñuy siyaare mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV jamono bu nekk, di leen siyaare, di leen wax ngeen gën a abonné, ndax li ci kanam ay njariñ képp la ci diine, sharia ak lislaam, waaye nag dëgg-dëgg Cheikhul Xadim ak njabootam. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, buñ ci jiitalee Serigne Malick Ndiaye, taalibe Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, noo ngi koy ziyaare bu baax, di ñaan sunu borom gën koo kàttanal, ndax bi nu ko xamee ba léegi jamono bu nekk sunu cofeel ak sunu bëgg ci moom day gën a yokku, te dara waralu ko lu dul teg gim teg tànkam ci liggéeyal Sayxul Xadim. Te loolu mooy li wér, ndax li Sëriñ Tuubaa di wax ne inna allazina saaraxu li xidmati fa lahumu diyaaru wasfal janna. Boo jógee di bëgg, na nga war a bëgg ku jëm àjjana. Te Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne na nga bàyyeekoo ci barab dox jëm ci barab bu ñu may liggéeyale, jamono bi ngay dox sunu borom ma ngi lay tabax la ay kër ca digg àjjana. Inna allazina saaraxu li xidmati fa lahumu diyaar wasfal janna. Te moom jamono bu nekk saa bu ñu dajee, yaakaar naa fàttalikuwuma fuñ daje man ak moom te liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi taxul. Te yaakaar naa duñ toog weer wuñ dajewul ñaari yoon wala ñett, donte xat-xati jamono yi danañu tënk. Kon mën nañ ne ak dundam daf ko jeexal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ak liggéeyal ab sëriñam. Di siyaare Sëriñ Modou Fall Xasida, Sëriñ Malick Niang, Sëriñ Malick Gueye, noo ngi leen di ziyaare bu baax, di ay jànkatu xasida yoo xam ne man dama leen a bëgg. Man awma xarit bu dul jànkatu xasida, yaakaar naa micro laat te di ko wax, awma xarit bu dul jànkatu xasida, ku may àndal rek ab àndandoo la. Sëñ Bada, noo ngi lay ziyaare bu baax, yow namm nañ la lool, gëj laa dégg. Di ziyaare bu baax sëñ Mouhamadou Ka ci xam-xam bu leer bi, danga koy ziyaare bu baax. Di ziyaare sunu mbokk mi Pa Ousmane, danga koy ziyaare bu baax. Ndeysaan dañuy gis image yi, di dégg kàddu gi lu bari. Ñoo ngi ñaan sunu borom barkeel la te wéral kàddu gi. Sëñ Omar, sunu caméra bi moom xam naa ne jamono bii dana mën a taxaw, ndax ginnaaw bi nu dogee ci koor gi. Di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor bi nga xam ne ci la ñu nekk itam, jataay bu am solo bi nga xam ne dañ koy def di ci waajal bis bu tedd, bis bu màgg boo xam ne mi ngi ci sunu kanam. Day mel ni bërki démb lañ toog fi waxoo, bisub sant la, bisub delloo njukkal la, bisub gërëm la. Te day mel ni Cheikhul Khadim moom nga xam ne moom la ñu yaakaar, moom la ñu doyloo, moom la ñu gëm. Day mel ni am na benn bis yàggul may wax ak sama benn xarit ne ko man Sëñ Tuubaa laa gëm, Sëñ Tuubaa laa wóolu, Sëñ Tuubaa laa doyloo. Mu ne ma dama jàppoon ne gëm Yàlla lañ koy def. Ma ne ko xanaa jàngoo Tuubaa li man amana ahlullah, texe ñeel na ñi gëm gaay Yàlla yi. Gaay Yàlla yi ya jiddu ni inda malikil muxtadir kullu waliyin ilal jinaan yabtadir. Sëñ Tuubaa nee na gaay Yàlla yépp buñ faxee jëm ci sunu borom, ka ca jiitu bu dikkee daf may fekk ca kanam sunu borom subhanahu wa taala ma toog. Cheikh Ibrahima Diop almasari ba muy wax dafa wax ne huwal xawsu qutbul awliya jamiuhum junaydihim wa saasali wa ahmada wa xayrihim min azadaati xawa xula fa kulluhum ama qad kaana maqaada.
Imaamul Junaydi, Safii ak Ahmad ak Hanbal, ñoom ñëpp ñu ngi ci ron bank bi Cheikh Ahmadou Bamba di toog. Ay tur la lim. Xatibu rijaalullah fi xadrati liqa falam yakun qaimun summa qaidu bada baynahum samsan wahum kawaibu wa nuuru nujumu laylu bi samsa afiru. Nag nga xam fal taalum nga xam ne dafa tënk dunduk Sëñ Tuubaa ci ay abiyat yu gàtt. Waaye bi mu dikkee nag, diggante boobu lépp moom Sëñ Tuubaa li mu def ci ay xar baax ci ak gën ak jamonoom, bi mu nekk tu tànk, teel a mokkal alxuraan, teel a wattu téere xam-xam, ba nga xam ne ci biir daaraay Sëñ Mbàkke Anta Sali ci la Sëñ Tuubaa di jàng, di bind ay téere ñu koy jàngalewaat ci biir daara ji. Loolu kenn mësu ko dégg ba duna sosoo ba léegi. Amul benn élève boo mës a dégg mu nekk ci daara di jàng di bind ay téere yoo xam ne maître bi ma koy jàngalewaat, amul. Cheikh Ahmadou Bamba kepp ci moom la njëkkee, moom mujj. Moo tax Sëñ Tuubaa mbir mi du baatin, zahir la. Ci man-man ak jiitu ci la rawe gaa yi, bokkut ak ñii moom Sëñ Tuubaa. Waaye diir boobu lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na dafa topp ci ginnaaw waajuram mel ni ab niiw bu ñuy sang, nga xam ne laa yuqiim wala yaquum, taxawut taxawulu dara, comme ab niiw bu ñuy sang daal noonu la mel. Waaye 1882 jàpp 83 bi Xaadi Mamar Anta Sali génnee àdduna, ci la taxaw nag jaayante ak rasulullahi: ubayyi'ul yawma rasulil Mustafa bi xidmatin wa asalullahu wafa xad bayaa wafa ma bayaahu bi xidmati sidiqi wa xazumin wa sujaa xaraja min daarihi Mbakke baari ila xidmati albahriya alxayba aw alxurba, walakin kullu zalik xata awjabahu qubu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di taxaw nag wax daan ne lii mu bëgg daal: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Diine jii nga xam ne yonte bi alayhi islam dafay bàyyi woon, fekkan na yenn borom xam-xam yi, ndax bi Sëñ Tuubaa di woote ñii la fekkoon ci jamono: borom xam-xam yi, ceddo yi ak buur yi ak tubaab yi. Borom xam-xam yi ragal nguur tax na ñuy àtte àtte bu wute ak sariya. Ceddo yi bëgguñu lul seen mbiri bopp. Tubaab yi nag bëgg nañ fee jële lii nga xam ne mooy diine. Sëñ Tuubaa nag dikk taxaw jàmbaroog ñoom ñëpp, wax daan ne lii nga xam ne daal moom laa bëgg mooy yeesal diine ji nga xam ne moom la fi yonte bi alayhi salaatu wasalaam bàyyoon, muy sunna, sunnatuhul xarra wa inni ahmadu nag, te man Ahmadu Bamba dong. Ndax diine jooju nag diinun si waa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Diine joo mën a jàpp, diine joo mën a ŋëpp, diine joo mën a dox jëm ca judul diine lislaam, Yàlla du ko gërëm. Ndax kat diine jooju mooy diine ji gën ci diine yi, mooy diine ji nga xam ne moom la suñu borom wax ne ku jàpp benn diine bu diine lislaam, loo mën def ëllëg ci way perte ngay bokk, waaye doo gañe mukk. Waaw, kon mu fexe ba taxaw loolu nag. Waaye ci nan la mën a jaare ba am loolu? Muy jàkkaarloog ñoom. Ndax day jàkkaarloog ñoom ci ay ngànnaay? Déedéet. Day jàkkaarloog ñoom ci ay fetal ak i kënu ak jaasi? Déedéet. Ba muy wax de dane: ajaaraani yal xaxaaru min jumlatil aida wa xaanatuhum armaaxu wal madaafiu. Yàlla ma dëkkal ci biir noon ya, waaye seen fetal yi ñoroon, seen kënu ya ak jaasi ya ak pistolet daf leen a wor, luñ jëmee ci man mu dëpp dellu ca ñoom. Lan la jël xalima ak daaw wax daan ne sama dund gi daal, man Ahmadou Bamba, dama koy jeexal ci ñaar, muy sant Yàlla ak liggéey la alayhi salaatu wasalaam. Yaf na lasi min umri qad baqiya fi shukri wal xidma insha rabbiya. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko: Ahmadou, cant gi ngay sant Yàlla lan moo ko waral? Ndax moom Sëñ Tuubaa, bul fàtte na nag, Sëñ Tuubaa nee na yaxar yëppuma kenn, ñaanuma kenn audience, dem ma ci kenn di sàkku liggéeyal rasulullah. Déedéet, buñ jaawale. Sëñ Tuubaa nee na rasulullahi ci boppam moo ma gis daraja ak tedd nga gis suñu borom def ci man, mu dem ci rasulullahi, dem ci suñu borom sàkku man Ahmadou Bamba ma nekk xaadim bi koy liggéeyal. Ala lazi talaba kawni al xadim lahu salaama chil bariyat al xadim raama rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullah. Rasulullahi ci boppam moo ko sàkku. Moo tax mu ne bi ma rasulullahi sàkku li nag dana war ci man. Mbokk yi, Sëñ Malick, xoola tey rasulullahi ni mu amee daraja, fi mu toll, mu gën ci doomu aadama yi, nekk xayrul xalq, nekk imaamul mursalin, ñëw jamono andi diine ji gën mu diine lislaam, andi téere bi gën mu alquran. Yàlla suñu borom melal ko nu mësul melal kenn. Bu suñu borom waxee wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahu fi barri, rasulullahi moo tax. Ndax loo mën a wax moom ni nga xam ne rasulullahi yoroon na ñaari loxo, yoroon ñaari tànk, yoroon bakkan ak bët, daan dox ak dara ju mën a yor. Loolu nag moo tax biir nuru gim nuru doomu aadama moom rasulullah, moo tax suñu borom wax ne maa teral doomu aadama. Loolu fardu taxsiis la.
Loolu faru taxsiis la. Nit ki nekk nga nekk doomu adama, nekk nga nekk ab jullit, loolu jagleeg Yàlla la. Du caagee ne rek yow loo liggéey la wala loo jëf, déedéet, Yàlla moo ko dogal. Rasulullah bàyyi fi ñu ñëpp nag, tànn Ahmadou Bamba mu nekk xadim, nekk xadim. Li ma jublu ci loolu bu ma daanelee mooy nit ki dafa war a liggéeyal ab sëriñam. Foofu la jëm. Léegi Sëñ Tuubaa daan ne Rasulullah moo fi bàyyi ñëpp. Ñaata nit la fi bàyyi? Ñaata nit la ñuy dégg tey? Ñaata ngir la ñuy dégg? Almujaddidun, ñaata waliyu, ñaata xotbu, ñaata xawsu, ñaata aqtaab. Rasulullah bàyyi fi ñëpp, tànn Ahmadou Bamba mu nekk xaadim rasul, nekk daraja ji gën a rëy. Li tax ma ne xaadim rasul, Cheikh Saadi Abi Aydara dafa am bis mu toog ak gaa Yàlla yi ci pays suñu borom yi, daal di romb benn jëmm ju ko romb ji dem. Ñu ne waa kii kan la? Ñu ne kee Ahmadou Bamba la. Ñu daan ne waa moom lu muy wuti, ndax daraja yépp sunu borom mi ngi jël fii. Ñu ne ko kee de benn yitte képp la am, muy nekk al ubudiya, nga xam ne loo mën a nekk nga sax di jaamu Yàlla, mooy daraja ji gën a màgg. Cheikh Saadi Abi Aydara daal di gis rasul Serigne Touba romb, sunu borom takkal ko médaille bi. Mu xëy bind ab leetar Serigne Touba di ko xamal ne ko maqaama mi nga doon sàkko ci suñu borom de, Yàlla jox na la ko biig ci guddi. Serigne Touba yónnee waat ndaw njaaree mu jëm di ko xamal ne ko maqaama mi nga doon sàkko ci suñu borom, Yàlla takkal na ma. Nga xam ne ñaari ndaw ñi doon weslantoo di wane wilaaya. Ba muy dénk Serigne Touba boppam dana ko bu ma fàtte, bul fàtte xeetu alayhi salaatu wasalaam, yow Ahmadou Bamba. Léegi nag mu wax ne liggéey bi daal kon danaa ci liggéey, naa fexe ba liggéey ko liggéey boo xam ne kenn mësu ko liggéeyee. Daal di sóobu nag ci tagg lil Mustafa al karimu fi kullu sana alayya am daa xuntura mustaxsana. Dana war ci man Ahmadou Bamba, dana jaadu ci at mu jot mu wut ay tagg yi gën a jekk, tagg yi gën a rafet, jëmee ko ci alayhi salaatu wasalaam. Yenn tagg yi nag nekk hadiya ala man alayya walastu sadiq lahu hadaya lahu ala man kullu amin mada. Nga xam ne yenn yi hadiya la, waaye yenn yi nag nekk loo xam ne day war ci at mu jot. Salli wa sallim sarmada ala lasi xat wulida fi laylatin xat wurida. Nga xam ne day war. Yenn yi nekk bor, nekk bor. Matxu rasulul karimi bi istanjabi min al muharrami day nun li il rajab salaatu sitta bi mat jita tati ibata ma ihtisai. Nga xam ne daal at mu jot dana war ma tagg ko tagg yu kenn mës tagg. Soobu ci tagg yooyu nag, bi mu sooboo li mu njëkk a wax mooy yow sunu borom defal sama maqam mel ni maqam Anas Ibnu Malik ak Kaab ak Hazan, wajaal maqaami maqaamal murtada anasi fii xidmatin wa ka hazanin ashraradi. Yàlla sunu borom may ko loolu, mu wax ne barra anil xuduusu min kullu danas wa inda xayrul xalqi jaawastu Anas. Bu ñemee ci rasulullahi man Ahmad Bamba maa fa jiitu Anas, ndax kat Yàlla moo ma seetal ci bépp taas. Sëñ Tuubaa nee na mësuma séq ak Yàlla lii, looloo ko tax a def, bul ko defati, lii du lu ñuy def ak waroo ko def. Nee na Yàlla mësuma séq ak moom loolu. Yàlla daal yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila hiqdin wala tu xaaji. Andi mu ne am rek, waaye foo ko dugal ak foo ko jëmee ak lu tax nga jël ko, séquma ko Yàlla. Ataytanil jamia duna salabin wali taqudu su la waxta talabi li awsili la si uridu wan faai biyal wara yaa muxniyan an midfai. Nga xam ne waxtu wu mu jóg moom Sëñ Tuubaa di sàkku ci dara, sunu borom subhanahu wa taala jox na ko loola. Moo tax ñu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mbokk mi li mu doon wax léegi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne giñ naa ci Yàlla man Ahmadou Bamba maay xaritab rasulullahi, maa di ab soppeem. Lépp lu neex rasulullahi moo ma neex man Ahmadou Bamba, te lu ma neex moo neex rasulullah. Aqsamtu billahi anni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaa nabiyina al Mustafa xayrul wara aradi fi kulli sayin wa ma yabaahu abaahu. Te noonu la amee ci suñu borom, noonu mu amee ci Yàlla, noonu mu amee ci rasulullah, noonu la amee ci suñu borom. Sëñ Tuubaa nee na man Ahmadou Bamba lu ma neex moo neex Yàlla, lu neex Yàlla moo ma neex. Léeg-léeg yi ngay dégg ay wax yoo xam ne nit ñi di ci commentaire, yenn murit di weddi. Soxna Maymuna Kubra dafa wax ni fa man tamashaka bi cheikhina bila shakkin wala tadaddubin naalal ola li annahu xayru min al bidaani fi sharq wal mahri wa sudaani amma isa jahaltu ahmadul mbakki fa innahu waarisu Muhammadul mbakki. Nee na képp ku ne nikk Sëñ Tuubaa bañ koo jeng-jeng ak lenn naalal ola, nee na kaw rek nga jëm. Nee na li tax ma wax loolu nag mooy Sëñ Tuubaa moo gën penku gën saw.
Moo gën ko weex, gën ko ñuul. Daane boo demee ba réere Sëñ Tuubaa ba xamoo ko, demal xool manto ba Rasulullahi soloon ba mu ko summee, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sol. Almashaari ba mu koy tag dafa wax ne wa huwa imaamul awliya wa huwa raisul asfiya wa waarisun lil anbiya wal atqiyal xudama. Nee na Sëñ Tuubaa mooy njiitu wàll yi, gaa yi Yàlla yi ci moom la ñuy royee. Yonante yëpp 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonante yëpp Sëñ Tuubaa leen doon, wala atqiyal xudama ak gaa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ba noppi sell. Daan ne Sëñ Tuubaa nag bahrun li man yafxi nada nuurun li taalibil huda laysa li jumlatin ada xama wa xayru man xama. Nee na Sëñ Tuubaa mooy géej mbaa mu lango mu tefes. Sëñ Tuubaa mooy jubal taalibe yi. Nee na gay ne ci digg mbanding mooy Sëriñ Tuubaa, aji aara ki nga xam ne mooy aare moo aar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon war nañoo am confiance itam ci Sëriñ Tuubaa. Gis nga jamono bi fi mu toll doy na waar lool. Nit ñi léegi bëgg nañu Sëriñ Tuubaa, waaye wóolu gi daa xaw a des. Léegi ñu bari jàpp nañ ne buñ jëlee lu tolloog 100,000 jox ko Sëriñ Tuubaa na nga koy ñàkk. Te Sëriñ Tuubaa mooy sàqum womal. Boo bëggee xewal, almashaari nee na demal ci Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Yàlla jox na ko àdduna, jox ko àllaaxira. Li tax ma ne nit ñi dañoo war am confiance ci Serigne Touba, dama lay ci indi ñaari xista ci gëm ak wóolu ak yaakaar la Cheikh Ahmad, la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Serigne Touba lañ koy def. Dafa am bis Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moom Dagana nekk ci njaareem, Yàlla si di taw taw bu metti, taw bu bari. Mag ñi nekk ci biir njaareem, kenn ku nekk toog ci benn roq ci néeg bi, ñii di jàng alxuraan, ñii di sikkar, ñii di wird, ñii di naafila, ñii di jàng xasida. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom nee na koñ bi mu toog jàngul alxuraan, jàngul xasida, zikkaru, defu dara, waaye dafa toog rek xelam nekk ci biir bàmmeel. Mu naan ci man bis bu ñu ma tàbbee ci biir bàmmeel ba ñaari malaaka yi fekk ma fii, ana lan mooy nekk sama tontu Munkar ak Nakiir? Mujj mu koy way: yaa laytani maza yakunu jawaabi in atani fii turbati malakaan. Aka neexoon ma xam lan mooy sama tontu ci diggante ñaari malaaka yi bu ma nekk ci biir bàmmeel. Ci biir taw bi li muy lëndëm lëndëm ak li taw bi bari bari, mel na mag daa jóge ci kees ga Sëñ Tuubaa nekk, daal di daw xelu mag. Bi mu dikkee daal di fëgg néeg bi, daal ne yéen ñi nekk ci biir kees gi na am ku ñëw wuyu Sëriñ Tuubaa. Bi mu demee daal fekk Sëñ Tuubaa bind xasida gu tooy xepp, tëggee ko min lawxil mahfuuz li man lahu wujud wal xidam. Sëñ Tuubaa ne ko neen ñooñu ci biir néeg ba, lii mooy seen tontu Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel. Te Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana moom mag ñi nekk ci biir xamuñu lu waral loolu, mais moom xam na ne xalaat gi mu doon xalaat fekk na Sëñ Tuubaa fa mu nekk. Sëriñ Mbàkke Juuf dafa am bis Sëriñ Tuubaa di leen defar loolu am néeg, daal di koy natt. Biñ ko nattee nag ñoom ñu dem di ko ràbbu. Bi ñuy ràbbu néeg bi, ñu xalaat na néeg bi daal dafa xaw a ndaw, léegi ñu yokk ko te amuñu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Biñ ko yokkee te amuñu ci ndigal, daal di dikk ràbb ko ba mu jekk ba mu rafet, ñu dikk jox Sëriñ Tuubaa caabi yi. Sëriñ Tuubaa ne teg la noonu te wëy. Biñ génnee nag ñoom xalaat nañ ne Sëriñ Tuubaa daal bu ñu ko masaa liggéeyloo dañuy sant gërëm ñu, tey de dañ koo jox caabi ji rek mu ne teg la noonu te wëy. Nes tuuti rek ngelaw rëy ak taw jaar fa, màbbu néeg bépp tasaare ko. Bët set fajar teel, Sëriñ Mbàkke Juuf daw fëkk néeg bi ne Sëriñ Tuubaa liggéey bi daa am xëyib, daa am xëyib, taw bu mag moo fi jaar yàq na lépp. Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dajale ma fere yi. Mu dajale fere yépp, ñëpp toog. Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nit ñi dañ ma bëgg, gëm ma, wóolu ma te xamuñu ma. Malaaka yi gëm ma, bëgg ma, wóolu, xam ma. Daal ne ko loolu moo waral néeg bi ngeen doon defar, yokk gi ngeen ko yokk te jotu leen ci sama ndigal, loolu moo naqari woon malaaka yi bañ bëgg a tukkal adduna bi. Fekk giñ ma fekk may jàng xasida sangam moo tere adduna tukki. Samay wax Yàlla du ko yokk, du ko wàññi. Nga xam ne samay wax Yàlla du ko yokk, du ko wàññi. Kon nan am confiance ci Serigne Touba, nan am confiance ci Serigne Touba, doyloo ko, wóolu ko, yaakaar ko. Bis yi nga xam ne dañ koy dëgmal di bisi màggal, di bisi cant, sant mënta ñàkk. Damay wax léegi Cheikh Ahmadou Thiaw Paxa Sultaanu Arifin bi muy tàgg Sëñ Touba dafa wax ne mahabbatu Abdul Xadimi wirdi, nee na bëgg Sëñ Touba mooy sama wird. Te bañ demee ca suñu borom bañ ko laajee li fi gën mooy bëgg Sëñ Touba. Te xam naa waxtu yu moo gudd, waaye su ma la leeraloon kan mooy Cheikh Ahmadou Thiaw Paxa, bu ne la bëgg Sëñ Touba mooy wirdam, da nga naan loolu mënta nekk.
Foofu lay leer insha Allah ca Touba Mbella. Waaye mahabbatu Abdul Xadimi tonti barakatan min barakatin mooti. Nee na bëgg Cheikh Ahmadou Bamba daf may jox barke boo xam ne dafay bàyyeekoo ci barke bi Yàlla ba. Mahabbatu Abdul Xadimi tak fi asarra wa an jalbil xuyur tak fii. Bu fekkee ci wàllu sant gii ñu sant Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi muy wax ci sant dafa wax ne fa sukru sayqi huwa sukrullahi xaaliqina wa askaru naasi man li sayxi xat sakara. Nee na sant Sëñ Tuubaa mooy sant Yàlla. Buñ la laajee sant yi gën ci sant yi mooy sant Sëñ Tuubaa. Kon taalibe bu ñu la noo def neel sant Sëñ Tuubaa, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon bis yi nga xam ne dañ ko def di ci sant, mbokk yi dañ ko waajal. Nañ ci def suñ dërëm yi ak suñ ñaar dërëm yi, suñ daqaare ak suñ déem yi ak suñ kàdd yi. Moom la ñu taxawee jumaay Tuubaa, moom la ñu taxawee jumaay Njaaréem, moom la ñu taxawee Daaru Moxti, moom la ñu taxawee feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Te ba Sëriñ Tuubaa di génn amutan jàkk, amutan jumaa. Xusuur yi xallat wal ahlu ani tafarraqat li maddaxi lazi an xumadeexu xasiiru. Sama dëkk gent na, ma tàqali ko ak sama njaboot, gisatuma Ceerno Ibrahima Faati, gisatuma Mbudu Mustafa, gisatuma Fàllu. Lan moo ma yóbbee loolu? Bëgg a tagg Rasulullahi, bëgg koo liggéeyal, te dogu ma natt ba jàpp ne jekk na rek mu cëkk ci moom. Te bay ma bala ma bàyyi daal sëmbërtalu. Ba mu sëmbërtaloo nag moom Sëñ Tuubaa la dikk am lépp. Ba mu sëmbërtaloo taggoo, ba mu sëmbërtaloo la dikk am lépp. Nga xam ne lu nit doon wuti rek Cheikh Ahmadou Bamba am na ko. Kon nan sant Sëñ Tuubaa. Sëñ Malick, Sëñ Malick, bis boobu dañ koy waajal. Bis bi sëñ Malick dañ ko war a waajal, neexal ko. Sëñ Cheikh kan moo woote? Sëriñ Malick. Kan lay sant? Sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan. Dinaa ko wax nag mbokk yi ñu bàyyi ko xel, bu ñu nee sëñ Malick mooy sant sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, mennum sëñ Malick rek mënul. Bu fekkee ne sëñ Malick am na ay milliards, ay minti milliards, jël milliards yëpp teg ko ne day sant sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan te kenn andu ceeg moom du dem. Kenn andu ceeg moom du dem. Sëñ Cheikh day gis ay milliards rek, gis ay billets di ci jog yi di toog, billets yi bari rek, waaye du dem. Kon kenn ku nekk am na nu la war ca bis ba. Ñi am alal nan joxe seen alal dollee ko, ñi am xel nañ utiliser seen xel, ñi am doole nan dem fa ñuy toggee taxawal baas yi. Kenn ku nekk la nga mën nga def ko. Xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom dafa yaatu. Te ñuy sant Sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, nga toog fee daan na sëñ Malick mooy sant sëñ Cheikh, sëñ Malick daal nangam, gone gu toll ni moom di sant gone gu toll ni mu def nangam, lii xajan na ci moom, loolu amul sens. Sëñ Malick li muy def wallahi al-azim bu déwénee mu am lu ko ëpp. Te loolu li leen ciy misaal mooy, li ciy dol misaal mooy cant gu mas a def gu mujj mooy dàq. Bu fekkee ne nag lam ci defan daaw amu ko ren, kon du santaat ren, waaye lam ci defan daaw moom lu ko ëpp am ren. Ñun ñu fay dem xam nañ ci dara, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu fay dem suñuy poos mën na vide, te muy ñibbisi poos yi day fees dell. Xam nga ko sant Sëñ Tuubaa ba noppi say gën ñëw koo xamante ni moo la war a jox ba noppi nga duy poosam ba mu fees, xam nga loolu doy na sëkk. Xam nga kooku yëmut ci bernde. Kon nañu góorgóor bu baax a baax. Bis bi ñoo ngi ci woo mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp, di ci woo mbooleem taalibe Cheikh Massamba Mbacké yi, rawatina taalibe Sëriñ Mahmoudan, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ak Sëriñ Malick Sëriñ Cheikh Mbacké Mahmoudan. Nañ ko bàyyi xel. Sëriñ Cheikh nag da di sëriñ bu mat sëriñ, te sëriñ bu mat sëriñ ku ko liggéeyal am lu kenn amul. Ñun xam nañ ci dara. Xëy na bu ñu àggee ca bis ba ni ko sang bi waxee lépp dana leer. Nan bàyyi xel loolu daal, incha Allah di leen jox dig daje korite ba am ñetti fan, bisub korite bi ci la bokk, di leen ko bàyyiloo xel incha Allah. Ñun daal danañu teel a dem, danañ ko waajal. Xam naa ne moom dana yaatu lool, mën nañ fa def juróomi fan wala juróom benn ginnaaw bis bi, ndax sëñ Cheikh bu dul sëñ Malick sax sëñ Cheikh jaral nañu ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan sunu borom kattanal ko, guddal aw fanam, yàggal ko fi lool ba mbooleem li mu naa la liggéeyal waajuram wa sëriñ Mahmoudan, naa ko liggéeyal maamam ja Cheikh Massamba, naa ko liggéeyal Cheikhul Khadim, sunu borom mottali ko barkeb sëñ Tuubaa. Nanu bég ci sëñ Tuubaa. Allamu man xasadani la yansarim wa bisru man yuhibbuni la yanxarim inna allasi yaba sururi yakmadu amma allasi yatlubuhu fa yaxmadu wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Télé bi moom sunu télé la, seq nu ko kenn.